ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجب له إلى يوم القيامة.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladi la maania lima wahaba wala mu'tiya lima salaba wa wahaba lana shahru alazim, ay shahru ramadan alladi unzila fihi alquran, hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan. Salawatuhu wa salaamuhu ala man adhatha bi jamalihi quluban wa afhama bi jalalihi afwaha wa haada min almafaqiri adnaha wa a'laha wa sumiya inda Allahi bi Muhammadin wa Yasin wa Taha wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari alazim. Amma baadu, ayuha almushahiduna alkiram fi télévision Sunu Label TV, nuxayikum bi taxiyati alislam, taxiyatan mubarakatan min indillahi tayiba, wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki téléspectateurs yi nga xam ni yéen a janoog seen télévision bi di Sunu Label TV, mboolem fu waay ne ci gox yu fasantikoo yi, moo xam ñi ci réew mi la, moo xam ñi ci biti réew, ñoo ngi dellusiwaat ci suba si àndaat ak yéen, santati sunu boroom, julli sëlmal ci sangu àdduna ak laaxira, nuyu leen, ziyaar leen, ndokkeel leen, sàkku ci yéen ay ñaan, waaye ñu nit ñu ñaanal leen sunu boroom. Yàlla ma am jàmm, am yërmande, am barke, yàlla na Yàlla bokk nu ko defal man ak yéen. Weer waa ngi noonu, ma ngay daw, ñu ngi ñaan sunu boroom weer wi daal buy jeex, yàlla na nu set wicc ci ay bàkkaar. Na yonent bi waxoon ni ku fi weeru koor fekk daal ba romb la te setoo, Rasulullah nee na at moomu kenn mënatul lijjantu la la setal. Mbokk yi, maa ngi ñaan yàlla na nu set wicc ci barke sayyidul wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaanal kilifa diine yi, ñaanal wayjur yi, yal na Yàlla guddal fan yi, dolli wér yi. Soppe yi, xarit yi, am di jàmm yépp, ñu nuyu leen, ndokkeel leen, ziyaara leen, tabarfakalla, ñaanal sunu label, yal na Yàlla yëkkati ko. Sunu directeur Xaaji Maxtar Silla, yal na Yàlla taxawul nu ko, waaye taxaw waale personnel bi yépp, teg nuyoo yeeg ziyaar yi ci loxol soxna Ayda, mu yóbbaale ñëpp géew. Sama jigéen Ajaratu Jaara Fall, maa ngi koy seet di ko ziyaar bu baax, di ziyaar borom këram Mamadou Ñing, macha allahu rabbi. Mbokk yi, ñaanal xanaa borom xam-xam yi, Yàlla may nu wéralante te bañ di werante. Sunu sëriñu daara, sunu mag Alaaji Idrissa Diop bu rahmatullah alayhi, tafsir Oustaz Umar Diop, ñu nuyu waale ko, ziyaara ko, mu yóbbaaleel ma borom xam-xam yépp géew. Bi ñuy tàqali ko démb, ñu ngi waxtaane li ñu naan kaza tadarruu baaka saata sixari, ndax nitu Yàlla bi def nañu woon na ngeen fexe ba ñeent ba juróom na leen accompagner ci weer wi. Waxoon nañu première ba, waxoon nañu deuxième bi, mbokk yi, maag yéen ñu nekkoon ci troisième bi, te mooy fexe ba sunuy bàkkaar set. Ma wax ni weer la woo xam ni ci la nit di tuub lépp lu mu masoon a def, na ko juug ci kanamu Yàlla, parce que dañ koy lakk, ndax Ramadan la tudd. Weer wi Ramadan la tudd. Weer wi lu mu lakk dóom la lay def. Weer wi bàkkaar lay jël lakk ba mu doon dóom. Mbokk yi, maa ngi ñaan nag Lamine Moussa ngal la bu kenn denc benn bàkkaar. Am na ñoo xam ni maanaam ñoom boo leen bëggee lakkal yenn yi sax dañuy bañ. Non, Yàlla bi dama koy soxla bu ñu waree. Allahu akbar, wax naa dëgg de. Ma ne ah, dana am koo xam ni bàkkaar yëpp lay génne, mais bu Yàlla bëggee lakk yenn yi ko naan Yàlla yii bu ko lakk bi dama koy soxla.
Yii damay xaar ñu ware rek parce que dama koy jëlaat. Mbokk yi, dama ne bàkkaar boo ñu ko lakkee waratoo koo utiliser. Ka jeex na. Yow nga lakk lakk la nga doon wut, lakk ku la lakkal say bàkkaar nga doon wut. Weer wi yegsi na, mais lakkal bàkkaar yi, lakkal lépp, bul bàyyi dara. Lépp loo xamante ni ñawteef la nga ko daan def, tegal ci sa kanamu boroom ne ko Yàlla lii pare naa ci, doonatul man, doonatul moom. Mbokk yi, wax naa la démb te la charte tuub daf ca bokk nga mettit lu la nga defoon te am intention ne dootuma ko def. Weeru tuub gaa ngi nii, Yàlla ngi jéggale bàkkaar yi mbokk yi. Waaye kan lay jéggal? Lamin mooy ki jël ay bàkkaaram juug ko ci kanamu boromam ne ko Yàlla mi ngi nii, maa ngi lay ñaan baal ma ko. Waxoon naa leen fi ci émission yi weesu, ma ne leen bàkkaar bi rëy mooy ki ko gàddu yóbbaale ko ci kanamu Yàlla, boobooy bi rëy. Waaye bàkkaar bu waay tuub rëyul. Waxoon naa ne bàkkaar bu waay tuub rëyatul. Bàkkaar bi rëy mooy bi nga gàddu yóbbu ci kanamu Yàlla. Moo xam jëw la boo tuubul, moo xam fen la boo tuubul, moo xam lu mu doon te tuuboo ko, boobu rek kay bi rëy ci kanamu Yàlla. Mbokk yi, nañu tuub suñu jëw yi, nañu tuub suñu fen yi, nañu tuub suñu rambaaj yi ñu rambaaje ay nit ba ñu jaxasoo, nañu tuub suñu wax yu ñaaw yi ñu wax nit te jaaduwul woon, nañu tuub, nañu tuub, nañu tuub sax alalu nit ñi ñu jël te teguñu ko ci yoon. Mbokk yi, nañu tuub gaaw, weer waa ngi dem. Nañu fexe ba buy dem fekk jug nañu lépp ci kanamu borom bi. Mbokk yi nag, nit bàkkaar bu mu jug ci kanamu boromam soxlaatu ko, soxla woo ko. Mais am na ci gars yi ñoo xam ni dañ koy jug ba pare dem jëlaat ko. Ñoo koy jug ba Yàlla di bëgg a lakk, ñu daw këf ko ne ko non, Yàlla bi bu ko lakk dama koo soxla. Allahu akbar. Am na ko bàkkaar koy dundal, mooy jëf ju ñaaw moo koy dundal, mooy su xasul ab gor du dund. Wax naa dëgg. Am na koo am su xasul as gor du dund. Jàpp na ne daal yor sinebam, nekk ci néegam, filmer boppam, daggal nit ñi ay saaga ndey, looloo koy dundal. Ngalla maa ngi lay ñaan tegal loolu, bàkkaar la de. Billaay ku ko yóbbu ci kanamu Yàlla di nga xam ne yóbbu naa lu jaaduwul. Am na koo xam ni maanaam lekk alalu nit moo koy dundal, boobu ba léegi ma ngi nax nit ñi bàyyiwul. Maa ngi koy ñaan tegal boobu, bàkkaar la de. Bis bu demee ci kanamu Yàlla nga xam ne yóbbu naa lu jaaduwul. Am na koo xam ne fen moom fen daf ko def comme Doliprane. Waaw, li gars yi naan Doliprane la ko def. Moom bu xëyee naanu ko bopp bi day métti. Waaw, moom bu xëyee fenul day bay feebar. Waaw, day feebar. Waaw, am na ñu Yàlla nattu. Waaw, loolu moom nattu gënu ko nit koo xam bu yeewoo fenul ci bëccëg yëpp day feebar. Waaw, te mbokk yi, wax lu dul dëgg. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit mën na def lépp ñu pardonné ko ko ba mu des fen. Jullit du fen. Mbokk yi, nañu seet bu baax li ñuy wax, nañu seet bu baax information yi ñuy joxe, nañu seet bu baax li ñuy nettali. Mbokk yi, jullit du fen. Yonent bee ko wax de, al muminu la yakdibu, jullit du fen. Innama yaarifu tawbata rajuli fi arbaati ashiyain. Nitu Yàlla bi nee na pour ñu xam ni tuub na ci ñeenti mbir la koy xamee. Lamin bu tuubee, pour mu xam ne tuub gi ma tuub mooy sama bàkkaar yi ma jug ci kanamu Yàlla lakk na ko, ñu ne ñeenti mbir moo la koy won. Ba na ci jiitu, an yamassaka lisaanuhu min fuduli wal ghaybati wal kazibi. Da ngay tàmbalee santi ne sama làmmiñ waxatuma ci lu bon, fenatuma, jëwatuma. Maanaam yii boo ko sentiree ci sa làmmiñ, nee na sa tuub bi nga tuub ren ci 2023 ci sa koor gi dafa nangu. Muy benn. Kon koo séenati muy jëw, ne ko sa 2023 nangoogul. Dama ne koo seen muy fen, ne ko sa 2023 dafa mel ni dafa yàqu de. Koo seen muy saaga nit ñi, ne ko sa 2023 koor gi daa mel ni daa yàqu de. Na mbokk yi nee na ñàkk a lekk, ñàkk a naan, Durant 29 jours mbaa durant 30 jours nga pare, amoo ca dara dara dara. Loolu bañu lekkoon te naanoon moo ko gën. Wala yonent bi wax nee na nga lekkoon te naan moo ko gën, parce que yaa ngi nii jeex nga ci, souffrir nga ci te amoo dara. Moo tax kooku mooy ki souffrir, kooku mooy ki souffrir. Mais ki weeru koor jeexal te mu am koor, kooku souffrirul, parce que fay nañ ko loo xam ni moo gënoon yaram wu am, moo gënoon yaram. Fay nañ ko loo xam ni moo gënoon lekk, moo gënoon naan, parce que li ko Yàlla jox ëpp loolu doole. Mooy la'allakum tattaqun. Waaye ki souffrir mooy ki woor ba weer wi jeex, mu sentir ne benn la ma Yàlla nangul. Mbokk yi, bis bu Yàlla nangoo sunu fukk fukk yi, dañuy bàyyi fen. C'est normal, nañ ko waxante. Waaw, yomb na rek le. Bis bu Yàlla nangoo sunu fukk fukk yi, dañuy bàyyi wax ci nit ñu lu ñaaw. Mbokk yi, mais Yàlla wàcce wuñu fi pour ñuy xasante. Yàlla neen bi ma leen di wàcce li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan, dama leen a wàcce pour xool kana rafet, kana rafet nu muy jëfe. Mbokk yi, bu dul dara, bu dul dara, war nañoo sagal Yàlla, parce que Yàlla bi mu bindee maam Aadama war ko wàcce ci suuf, malaaka yi dañoo bind seen plainte yóbbu ko ci Yàlla, ne ko dañ lay wax nag li xew mooy Aadama mii nga bind ak njabootam bëgg leen a wàcce ci suuf, buñ fa demee dañ fay xasante, dañ fay rayante, dañ fay soxorante, dañ fay defante lu bon. Yàlla ne terewul Aadama laay wàcce, wàccewuma leen. Mbokk yi, Yàlla jël engagement yi, éliminer malaaka yi, wàcce ñu ñun. Mbokk yi, nañu sagal Yàlla tuuti, nu bàyyi sunu xasante bi, nu bàyyi sunu waxante yu ñaaw yi, nu bàyyi sunu xeex bi, ñu bàyyi sunu rayante yi, nu bàyyi sunu jëf yu ñaaw yi. Ñun jullit ñi, jot na nag. Alam yaani lilladina amanu an taxsha qulubuhum. Ndax jotul? Yàlla laaj de, alxuraan la, sunu borom moo laaj, xëy laaj na ndax jotul nag, ndax jotul yéen jullit ñi ngeen soppi doxalin. Allahu akbar. Lilladina amanu la wax de, Yàlla laaj moo ne alam yaani lilladina amanu, ñun la utilisé de mbokk yi, ñun ñi wax ni gëm nañu, ñun la laaj ndax jotul nag, ndax jotul ngeen soppi doxalin. Yéen a may gën a jege de, yéen a may gën a jege de. 2000 la woon, 99 la woon, 83 la woon, yéen a ngi daw rek, tey yéen a ngi 2023. Moytu leen, xamoo leen ban date laa joxe rendez-vous bi de. Yéen a may gën a jege, ndax jotul nag ngeen soppi doxalin. Mbokk yi, ku tuub war na am lu tuub jëf ci yow. Weer wi weeru tuub la, weer wi weeru dellu ci Yàlla la. Mbokk yi, na sunuy jikko dellu ci Yàlla, na sunuy cër dellu ci Yàlla, na sunuy xel dellu ci Yàlla, waaye na sunuy wax dellu ci Yàlla. Mbokk yi, ku sax wax dellu ci Yàlla, dootoo mën wax ju ñaaw. Ku sa jikko dellu ci Yàlla, dootoo mën jëf ju ñaaw. Ku sa xel dellu ci Yàlla, dootoo mën xalaat gu ñaaw. Mbokk yi, nañu jël sunu bopp delloowaat sunu borom. Weer waa ngay daw, ma ngay jeex, balaa jeex na nu am Yàlla. Mbokk yi, ku am Yàlla, bokk na ca la nga koy xamee, da ngay bàyyi wax ju ñaaw, bàyyi fen, bàyyi jëw, bàyyi soxor, bàyyi kazalika yu mel ni yooyu. Maa ngi la wax ni ñeent ci la nit di xamee ni tuubam nangu na. Maa ngi doon tàmbali benn, mais mbokk yi, li ma amoon ci ay simili daf maa dab, jeex na tàkk. Waaye segam ni ma koy waxee rek, bu yoon jeexul waxu sil di jeex. Maa ngi yéen suba su ne ñooy ànd ci jël satu nabi, kon dara jarul yàkkamti. Suba maa ngi yéen bu ñaa daatee daañu waxtaanee ñeent yi nga xam ni moo nuy may ñu am garantie ne sunu weeru kooru 2023 bi daal dafa mel ni sunu borom nag wax dëgg Yàlla nangul nañu ko, parce que li ma tuuboon nangu na ko, parce que nii laay xamee ne nangu nañu sama tuub. Nitu Yàlla bi moo ko wax, innama taarifu tawbata fi arbaati ashiyain. Nit yi nga xamee ni Yàlla nangu na tuubam ci ñeenti mbir. Maa ngi woon ci benn bi te mooy làmmiñ. Fexe ba sa làmmiñ dootul jëw, fexe ba sa làmmiñ dootul fen, fexe ba sa làmmiñ dootul xasse. Loolu benn màndarga buy wone ni Yàlla nangu na sa tuub. Kon desel naa leen ñett, man ak yéen suba lay doon ci jëlsatu nabi. Iza aradtum salamata al ardi fattabi'u Muhammadan wa arihatal umami.
Mbokk yi, gërëm nañ ñëpp, sant nañ ñëpp. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.